Te it xam-xam dafa bari ruq. Waaw, xam-xam dafa bari ruq. Ba moo tax luñ la firilul rekk te ka ko war a firi firi ko, bu ca gaawantu. Dama am gan, gan ga réew ma mu dëkk, buñ la dee defal teraanga, moo xam teraangay ataaya la walla teraangay limonaat la, la góor gu mag ga waxoon. Ndeysaan, mosul naan limonaat, xam naa mu naane ko gaawantu, da fekk dafa am gaz, gaz bi dugg ci bakkan yeeg yëpp. Mu teg butéel bi, ñu ni ko doon naan, mu ni doyal naa sëkk. Daf ko xamul woon, ndeysaan, doyal naa sëkk. Gan gi ñëw, ma ne xale bi na ko wutal lu mu naan. Xale bi defaral ko tee. Xellil ko ba noppi jox ko loxo di ko nuyu. Ndeke seen réew booy servir nit, jàpp nañu ni sa daraja dafa wàcc ba waruloo ko jox loxo, te réewu lislaam la kat. Jàpp nañu ni itam waruloo wax ak moom ndax xeeb la. Ba gis bi muy naan tee bi, kanamam firiwul ndax nuyu bi ko xale bi nuyu. Mu am lu ko sof lool. Bi xale bi dellusee, ma ni ko kii mooy suñu caatu kër, ndax bu nu amee gan gu rëy suñu caatu kër a koy servir. Ma gis kanam ko soga leer. Ma xam ne xam-xam moo bare ruq, ndax moom li ma bare bare xam-xam mënul fexe ba lijjanti loolu. Kontaan na rek, kontaan na, waaw. Waaw. Loolu moo tax ñett yi ma tàmbalee, ku muy sa yitte daatal leneen. Ku bëgg sa dënn fees ak leer, sa yóor fees ak xam-xam, sa compte dara nekk ca looy terale sa bopp, dana am yodul tal. Dana am nag yodul tal. Moo tax ma ni leen réew mi ku ni am nga fi noon, danga xamul li fi xew. Nit ñu gàtt xel rekk fi nekk, waaye noon piir amu fi, parce que noon piir daf koy mët. Waaw, waaye gàtt xel nag moo fi bare.
Tabarkalla, boo gàttee xel nag bëgg ñu jàpp ni yaa fi ëpp xel, di nga xare ku nekk, te du ko jar nag, daf ko dul jar. Waaye wolof dafa léeb ni koo ni duma la topp, booba fa ngeen jëm dafa sorewul. Loolu mooy li fi nekk. Waaw, dafa mel na sang yi jëkk wax, wax nañ leen ko. Te yonent bi nit ka def ko ni tënkal ma diine ci benn baat, ndax dama rëyul xel. Mu ni ko diine mooy laabiire rekk, mu jeex takk. Mu ni ko laabiire pour kan? Mu ni ko pour Yàlla ak yonent bi. Waaw, te itam Seydi El Hadj Malick daan na wax ni melentaan jigu ko mu ñaan Yàlla may ko laaf. Nee na jigu ko de, ndax bu laaf yi ñëwee mu naaw, la muy jëkk a def mooy wuti sébb ba, te bu ca daanoo dundam jeex. Ba tax melentaan laaf jigu ko. Te it àdduna bu ci valeur nekkul jaru ko. Te yonent bi dafa joxoñ doju Uhud ak ni mu toll, montagne la boo xam ni tabarkal, mu ni bu ko Yàlla soppi woon wurus du jënd laafu yoo. Ndax dundu wurus du dund bakkan, te dundu laafu yoo nag dundu bakkan la. Moo tax tund wurus jëndul laafu yoo. Pour wax la ndundet valeur bi mu am. Moo tax sañu loo ko tooñ, moo tax sañu loo ko tooñ. Waaye yépp nag na fekk ñu yar la ci xàmme. In lam taduq, in lam taduq, in lam taduq salliman man daq tuxtarami. Loolu Maodo ko wax, La tubaab yi tudde valorisation du goût. Toggkat yu mag yi xam nañu ko. Toggkat yu mag yi amee restaurant yu mag ya ca Tugal xam nañu luy valorisation du goût. Xam nañu itam luy banalisation du goût. Am na koo xam ni jënd lekk rekk ko war, ne biiram fees rekk, yoonam nekkul ca la ca des. Waaye am na koo xam ni balaa lekk mos li ñu ko jox lan la. Bu dëppoowul ak valeuru dundam du ko laal. Moom lañu tudde ak zawq, bokkul ak al shawq, bokkul ak al xubb, bokkul ak al hawa. Zawq lu yéeme la, bu la ci Yàlla dimbalee dina la di dimbale ci muñ, ndax dangay xeeb saagakat, ndax dangay jàpp ni amul goût bi war ci moom, ndekkoon du génne loolu ci làmmiñam. Dootoo ko def nawle. Bu ko yonent bi juree sax dootoo ko def nawle, ndax dangay xam ne rab la, du nit. Waaw. Moo tax Seydil Hadj Malick daan na wax ni nelaw yi naroon na neex, wante pëkk-pëkk ji dafa bare. Lu tax loolu? Mooy nelawi surga. Bu surga ba amee xel te am yitte, nelawi surga du neex. Waaw, ndax pëkk-pëkk jaay tax. Pëkk-pëkk nag mooy xew-xew yi. Xew-xew nag ñaar la, yonent bi tudd na ko: xawaadisul xeyr ak xawaadisul char. Xew-xew yu dellu ci yiw ak xew-xew yu dellu ci ay. Wallahi, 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 est-ce que léeg-léeg ma wax loo xam ni ku ma ni yaa ko wax, ma ni du dëgg, ndax daf may ëpp. Dan ma ci teel a yar. Waaw, Maodo si bu El Hadj Abdoul Aziz ba muy soog a ñibbisi, daf ma ni duma waxtaan ak kenn te waxtaanuma ak yow ba noppi. Nu waxtaan 3 waxtu. Ma ni ko mag de bu la nee defal li ma def wàcc na. Ma ni ko man dama fexe woon ba Babacar Si dootul sama baay, sama nawle la. Ma ni ko yow it fexeel ba El Hadj Abdoul Aziz bu mu nekk sa baay, na nekk sa nawle. Waaw, Ma ni ko bu boobaa daa ko donn te doo sonn, ndax man bi may donn Babacar Sy sonn ma. Waaw. Ma ni ko noon rek laa ko gisee, waaye sama baay, sama baay, sama baay, ma ni ko xew yi na, sama nawle rekk fi des. Waaw. Yenn yi caaxaan la, bu la yonent jure sax def ko nawle. Waaw. Bu ko defee du la yàpp, doo ko yàpp. Kooku noonu rek la, li ci des yépp caaxaan la rek. Waaw. Soxna Umul Xayri bu Sëriñ Babacar bi ñu mujj gisee, daf ma ni su ma xamoon ni nii la àdduna yi doxe, damay wuti fu ma dëkk, bu ma nammee réew mi rekk ñëw seet si leen. Waaw. Waxin la ci ni jamono dafay dox. Waaw. Te Sëriñ Babacar nee na ñii rekk a fi nekk, ki jege te sore, ak ki sore te jege, ak ki jege te jege, ak ki sore te sore. Nee na ñii rekk a fi nekk. Góor gu bari woon xam-xam la. Waaw. Man ci ñi ma xam nanguwuma ku ko raw. Bu wéyee ñi ma xam nanguwuma ku raw Sëriñ Alioune Gueye. Waaye Sëriñ Moussa Niang moo ma daan wax wattul sa baay Alioune Gueye. Wallaay, wattul sa baay Alioune Gueye. Kaay ma wax la, gis nga moom balaa jëkki def sa jikko maam ci yow, te bii jamono du jamono loolu. Xam nga bii jamono lu mu laaj sa tempérament turandoo, waaye laajul sa jikko maam. Sa maam li mu attan ku ko yenu gaañ sa bopp. Waaw. Sa turandoo nag tempérament am tabarkal la. Waaw. Boobu yàggul bi mu fi ñëwee, ma nga sol jubba bu rafet bu wuteeg durraa ba mu soloon, bu mel ni uniforme yi bi ñu may expulsé ci kër Idrissa Fall, te mu ñëw di ko fekke si. Sol durraa bi yoon jubba bu rafet la sol, bu weex, mbaxane bu weex bu rafet. Ne nañ ma wutal ndes lalal ma ko ca xeeru géej, te ñu indil ma xale yu ndaw yi ci daayiratul mustarshidin wal mustarshidaat. Waaw, ñu tànn ñu tuuti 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 yóbbul ko ba ni mu jóg di lem des mi, maa ngi janoog moom. Waaw.
Pour wax la ni Serigne Moussa ko xamoon kër gi la, moo tax mu daan wax wattul sa bay Alioune. Wax na dëgg, dafa fekk nag kilifa dina may njabootam lu mu amul. Ndax Cheikh li muy dëgër dëgër toog na bés ca Faas ni wax dëgg Yàlla buur bi bëgguma. Maag sama njaboot, buur bi bëgguma maag sama njaboot. Waaye nun def nañu Faas ñetti régime te taxagul ñu ni buur bi bëggunu, ndax rus nañ ko. Moo tax kilifa dana may njabootam lu mu amul. Waaw. Ah, wallahi. Booba Sëriñ Babacar xam naa ne pas-pas baa nga fa, wante it fokk ma wax ko loolu. Laazimi sabr amir al muminin wa kun al yawma kama kaana al amin. Ndax wax dëgg Yàlla booba sonn na, saa yi nit rekk ko sonn, di ko sosal ci réew mi, di ko wax safaan, te nit ñi lu ñu dégg indi, du ñu xam lu ñu war a indil kilifa ak lu ñu ko warul indil. Te dafa am lu tuuti loo xam ni kenn du ko indil kilifa. Waaw, dafa tuuti ba mu ëpp. Bu ko defee su ko nit ñi chargé ba mu fees, su ma jógee Dakar ñëw gis xaalam rekk dama koy xam. Ma ni ko waxtu wi bu la fekkoon ca désert ba nga war sa fasu jihaad, ma ni ko kon doo tal tawat. Ma ni ko te looloy sa cër. Waaw, ma ni ko looloy sa cër. Ndax Hamzatu bnu Abdul Muttalib ba ñu ko reyee te xot ci biir ba, jël res wa yóbbul ko jabaru Abu Sufyaan, mu matt ca res wa ni sama xol a ngi soog a set. Keroog lañu jëkk a gis rangoñu yonent bi. Ma nga jigéenam bu ñuy wax Safiya, Safiyatu bint Abdul Muttalib ak Hamzatu bn Abdul Muttalib ñoo bokk ndey ak baay, ñoo jur yonent bi te gën ko bëgg ñépp. Wante Safiya kon Hamza doon bakkanam, ñu ni bu ko ko kenn wax. Ba mujj yonent bi ni nañ ko ko wax, Wante bu mu gis nañu def Hamza. Bañ ko ko waxee, mu jël séram teg ci boppam, génn di seeti fa mu tëdd. Doom bu góor bi, Az-Zubayr ibn al-Awwam, dogale ko, ni ko yonent bi nee na bu sa bët tegu ci sama nijaay. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko dañu xotti biir ba dindi resam. Mu ni ko lu tax ñu def ko ko? Xanaa du dañ ko ko def fi zaatillahi azza wa jal? Mu ni ko ah kay. Mu ni ko kon bàyyil ma gis ko ndax ma texe. Ah, bàyyil ma gis ko ndax ma texe. Pour wax la ni li Maodo wax ni am na yëpp yoo xam ni bu ko soppi jooy mukk, soppi ko kattan. Li nga nar kon jooy pour yëpp, soppi ko kattan pour liggéey. Moom la Maodo wax. Nee na yuuxoo jooy ni Yàlla tax ne xewwi na. Te it yeneen i kilif ka nañ ko wax. Wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala tiraabun ka an qad sirta majnuuna. Nee na émotion, comme ni ko philosophie yi waxe, dañu koy transformer en synergie. Waaye doo ko yooxu wala nga di ko jooy ñu di la bës, ëpp na def. Góor ëpp na loolu. Jamono la woon passé. Waaw. Wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala tiraabun ka an qad sirta majnuuna. Bal tasawufu an tasfu bila kadari wa tatbaa alxaqa walqur'ana waddiina. Waaw. Waaw. Maanaa ki wax ni baatu Allah dañ ko transformé, mi ngi jóge ci ilaah. Mu ni dafa gis ku ko bind, te ku ko bind jullit la, te ku jàng la, maanaam ci tubaab la ko bind, waaye ku jàng la.
Gis naa fa ñu ko bind. Wante Sidil Hajj Malik nee na an nassul xaybi ndegem moom nga sañu la dàq, waxuma la al aaya. Ah, an nassul xaybi yonent.